Monsieur le président Assemblée nationale, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Monsieur Samba Sy, ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama collègue député yi, di nuyu la presse ñépp, di wax ni politique affaire gentleman la, du xuloo, du xeex, du rayante, du tojantey bopp. Xam nga lu ma ci xam, ca suba ba tey ñu ngi toog, nit ñi sonn nañu, président sax sonn na. Bu kii yéegee wax, kii wàcc, kii yéeg tontu ko. Ñun sonn, bu ngeen sonnulit, ñun ñiy toog ñun sonn nañ. Xam nga lu ma xam, lii daal foog naa dem dikk ci consensus lay mujj, ñu waxtaan, trouver ay solution, bëgg bàyyi ñépp ñu bëgg a bokk ñu bokk, jàmm dellu si. Karim Wade bokk, Ousmane Sonko bokk, Amadou Ba bokk, ñi bëgg a bokk ñépp bokk, ñu wote. Bu ñu wotee ba ngoon, ku Yàlla jox, ku gañe nga xam ne Yàlla la may, ku perte nga xam ne Yàlla moo la xañ. Gis nga kay nekk président de la République du Sénégal, Yàlla tudd na ko démb, tey soog a ñëw. Ñun ñoo bëgg a sonn, ñoo bëgg a sonal suñu bopp. Man nag waxuma ñu reporter ay élection, waane mën na noo waxtaan, jàmm dellu si, ñu wote ci jàmm ak salaam. Ku Yàlla jox nga xam ne Yàlla la may, ku perte ak ku gañe yépp Sénégal ngay fanaan. Kon foog naa xiiroo ŋaayoo dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Bu dee bëgg ngeen élection yi leer, yu tegu ci temps yi nga xam ne du am benn werante, ku gañe dinañ xam ni diw a gañe te du am benn coow. Da ngeen dal, delloo ci jàmm, seet, waxtaan, jàmm dellu si, ñu wote ci jàmm. Ki war a gañe gañe, ki perte dem ñibbi, muñ ba déwén. Waane nag, monsieur le président assemblée, maa ngi lay yóbbante ci son excellence président Macky Sall, di ko wax ne 25 août boobu de tombé na ak màggalu Touba, kon ñu xoolaat date bi bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci, chers collègues.